Ma tey fi nga génn metti na.
Waaw, dafa am soirée buñ ma tuddee.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu tey dina neex.
Soirée.
Ah, foofu dina toj. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, kon mbokk xarit yi nga xamante ne rek ñu ngi seetaan saa su ne di ñu bàyyi xel seen émission Kouthia Show fii ci Omar Rew. Ñu dellusiwaat rek di bégge ñëpp, di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada, rawatina nag waa axlu beyti rasulullah, Mamadou Makhtar Laay jiite ko. Ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax. Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi nuyu Sénégal.
Sañse nga de.
Maa ngi nuyu le président Youssou Ndour.
Waaw.
Maa ngi nuyu Youssou Ndour encore.
Waaw.
Maa ngi nuyu Youssou Ndour.
Soo paree nga jox suñu wàll.
Maa ngi nuyu waajuram bu jigéen Adja Seynabou.
Ndey Soxna Mbub.
De Ndey Sey, Ndey Soxna Mbuub.
Waaw.
Mi nga xam ne moom ak suma yaay Korko Mbuub ñoo bokk benn baay.
Waaw. Korko Mbub. Ndeysaan. Da nga bëri yaay.
Suma kër sët laa ñëw.
Ah, ak bëri yaay ndeysaan. Omar, bëri nga yaay, bëri nga baay. Wallaay ndeysaan.
Ndey, tey dama sànc de.
Sañse nga ba mu rafet. Maa ngi ñëw, mais sa affaire bi kay tëj ak tijji, bàyyi ko.
Sama affaire ba.
Yaay Fall, sa tunique rafet na, maa ngi lay ziar bu baax a baax di la béggee.
Delloo ziar bu baax. Maa lay delloo ziar bu baax, di wax ne tunique bi rek comme d'habitude rek tey moom.
Baax yaa.
Waaw, baax yaa couture fi génn Mati Samb. nekk Sa Padois di def lu am solo, moom ma génnee fii si tunique.
Baax yaa. Rafet na.
Dalay jaay tu si ñawal la.
Rafet na.
Lii daal la baax yaay def.
Rafet na.
Di kontaan ci moom. Maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wërngal këpp. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, madame la première dame. Di wax derrière chaque grand homme y a une grande dame.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanaat ci réew mi rek jàmm.
Amiin.
Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax. Élection yi ñu dëgmal rek, yàlla na jàmm lépp daal nañ ko def si diplomatiquement, def ko ci jàmm te xam ne lépp ndam lépp Sénégal lay dellu si waat.
Dëgg la.
Kon ñaanal naa ñëpp kenn dalu jàmm.
Macha Allah, ñaan bi am na solo. Omar. Omar, lan la loo may dosé? Sañse rek tax na ngay nga ñuy jaay.
Costume bu bëla daal, yu bëla yu am tere yu noir sol.
Est-ce que du président Youssou Ndour moo la ko
sol daal, sol pantalon bu noir kay, man toj naa fi.
Toj nga fi kay.
Yor suma pochette.
Ew waay, di tëjëka tij, di tëjëka tij.
Waaw kay.
Takk say verre, say kii yu nice. Waaw, tey moom sañse nga moom.
Ba baax na.
Vraiment, président Youssou Ndour tey lan la la defal? Mi ngi waajal du rëy, bés bu rëy di 25 décembre, te dama dégg ñun c'est parrain yi nga bokk. Li ma jaaxal nag, président Youssou Ndour li mu jéggee ñépp ñëw ba ci Omar réew mii ni daf koy bool ci parrain yi, metti na ma de.
Youssou Ndour def ma boole ci parrain le 25 ak le premier. Et le premier bii nag dafa tombé suma anniversaire juddu.
Waaw.
Moom Moom chauffeur bii ko doon daawal, ñu naan ko Pullo te dëkk gi Linguère.
Déedéet. Boy Pullo.
Man maamam laa. Youssou suma nit la, suma xarit la. Mu ne nag yow laa teg organisation VIP ci kaw.
Eh waay.
May woo nag képp koo xam ne yaa ngi sant Sow, Ba, Diallo, Ka, hey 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 hey, ñëpp ñu ñëw parce que soirée bii le premier arena, Youssou Ndour mooy yóbbu P bi mu tudd Parena. P bi arena la tudd.
Waaw.
Mais boo ci tegee P lan la?
Parena.
Parena, Youssou pare na.
Bu yàgg de.
Da koy doxal ba mu dox, ndax man maa yor section VIP, amul keneen kuy jënd. Maa ngi ciy liggéey ak raqam buuba cak-cak. Su ko defee lépp loo xam ne billet la, ñun ñoo yor organisation ak logistique bi.
Buuba cak-cak. Ok.
Parce que Youssou Ndour, il manquait un homme compétent qui a la compétence humaine de rassembler et de mobiliser, moi seul, sans les publicités et radio.
Comme yow. Ok, loolu nga wax. Waa kay, toogal ba ñu wax la ko léegi.
Dama taxaw de.
Waa xaaral, après nga wax ma ban morceau moo la gën a marqué ci morceau bi, ban moo la gën a neex foofu toj, dégg nga. Yaay Fall, ndaanaan bi rek te woote ci bés bu rëy muy Youssou Madjiguène Ndour le 25 décembre, te parrain yi Omar Réew, sunu waa ji nga xam te ne réew na ba dof, waaye nag suñu nit la, kon foog ñu gungee ko ci bés boobu.
Waaw, xam nga moom bu ñu ko ci boole, dañ ko bëgg a boole ci nit ñi rek parce que moom du nit.
Bokkul ci nit. Ewa.
Waaw, Youssou Madjiguène Ndour, kooku moom nday soxnaa yaayam, ilimaanay baayam, kooku bu wootee réew mi yëngu.
Dëgg la.
Dëgg neexul borom fekkee ma ci boole. Moom dafa ñëw bokk forcé boppam, nit ñi ñëpp bëgg ko, il est reconnu partout dans le monde.
Dëgg la.
Bisam boobu nag di bis bu rëy, muy le 25 ak le premier, ñu ciy woo ñëpp nag. Loolu moom dama ciy xuus, dama ciy dem, ñun équipe bi yëpp dañ ciy dem. Mag ñi ma àndal dañ ciy dem, waa APR dañ ciy dem.
Mais defa nànk, defa Bul yàqal
Yow xam nga bala ngaa wax mais benn benn rek laa lay wax. Sa veste bi ba nga demee ba sañse moo nga cee boole fëgg poussière bi. Yaa ngi rey, yaa ngi yëngal sama sinusite bi nag.
Waa defa nànk. Waa de Xam nga man wax dëgg yàlla tey dama ñëw pour wane la classe.
Waa léegi Waaw.
Tey da nga am classe parce que Youssou Ndour Waaw.
Dama ñëw wane la classe. Parce que Malick Omar Bayal Sow moo ma jëndal beer yi. Man ñàkkuma dara daal.
Dëgg la.
Youssou soo gisee mu dénk ma VIP bi, dafa xam ne man VIP laa.
VIP.
Man VIP laa.
VIP.
Déglu ma, yéen kay ñaar ñii laay waxal.
Waaw, léegi demal VIP.
Yéen kii leen ñawal tey ngeen nu mu tudd?
Ah, man nag Ablaye Niass.
Moo la ñawal, moo la ñawal. Yow nga ne ku la ñawal?
Moo ma ñëwal, man Ablaye Niass. Tey.
Baax Yaay couture Mati Samb moo ma ñawal.
Ndaanaan bu La grande couturière.
Ca Patte d'Oie. Moo ngi nii, lu mu ñawul baaxul. Génn ak man si tunique, génn ma tissu. Jaayal ci si ñawal la, dëgg neexul. Maa ngi nii.
Sañse nañ, sañse nañ.
Alaaji Malick jàng bi rëy na lay lay dafay
Ak ñoo mën a
Mati Samb.
riir mu ngi lay seetaan. Takawal léegi ma décortiquer sa yére bii.
Waaw.
Man tey duma la wax dara. Ndokkale Ablaye, yow takawal nii.
Ma arrière. Ndokkale kon mën na dem si Youssou Ndour.
Man de maa ngi soog a xam lu tax deru mbëtt manqué. Deru mbëtt bii nga sol tey ba pare simis li nga ko waroon Wa de damay won, dama lay won rek.
Eh, bàyyi sama yére.
Yow deru mbëtt bii nga sol moo tax sàng ba tey yaa ngi mel ne kuy xeeñ ñax, ndax yow sa yaram bii dafa mbëtte. Gis nga mat lim la soloon nii dara baaxu ci. Yow benn yaa ngi mel ne ku sol sabadooru manga dee. Yow yaa ngi, yow kii dala rey. Youssou Ndour nag soo gisee mu dégg ma VIP ñu mel ne yii moo tax mu bañ fa dugg. Yow ndey nag, yow yaa ñuy sonnal.
Man lii lay sol pour ñëw si Youssou Ndour ba. Man lii lay sol ñëw gunge la ci Youssou Ndour ba.
Yow lëppaa lëpp yi ak ceel yi nekk Cambérène 2 ñëpp dañ la mere. Yaa ngi nii mel ni kuy naaw. Yow lu tax nga bëgg yu xumb yii rek? Yow lan la?
Yow man ma gis bu ma ko waxati nag Omar nag yaa ngi may ci
Yow Omar réew.
Ku la gis yaakaar ne yow da nga am yaram.
Dangaa dégg waa déggoo tege nga ba pare. Déggoo tege nga ba pare.
Ndey ku ko gis yaakaar ne daa am yaram.
Déglu ma fii laa la wax.
Moom dafay def goofale tey baas, day goofale tey baas. Li nga sol dara baaxu ci kaay. Ba pare nga say laas yi.
Waxal ak say mbaq yi nga sol ba nga demee ba sañse. Dimbali ma say vrai verre yi nga mel ni ku bokk tim yaa defal.
Youssou Ndour yaa ma dénk VIP.
Youssou Ndour dañuy dem. Tonton Mara Dieng man moo ma jox sa billet.
Def leen di déglu leen ma. Youssou Ndour moo ma dégg VIP, moo ma ko dénk. Nee na ma bu bugguma fa gis ku sol yére bojo bojo.
Youssou dénk na ko ku mu xamul.
Waaw déglu leen ma rek yow.
Laay Youssou Ndour xamul la.
Dénk na ko ku mu xamul.
Yow lu tax nga bëgg fanaanukaay?
Yàq na Day yàq.
Yow lu tax nga bëgg fanaanukaay?
Yow ana fanaanukaay?
Barki Yàlla lii fanaanukaay la. Yow lu tax nga bon sa yaram bii yéene woo ko lu baax. Alaaji maa jëlal ma lii waay. Lii fanaanukaay sirwa yii ngay sol yaakaar na yaa toj. Xoolal lu bon ay deru mbëtt. Yow nga uuf ci moom rek mel ni ku mu jur. Yow xale prématuré yi dañ la soxla, prématuré yi dañ ko soxla. Waaw, kon maa ngi leen di bàyyi.
Eh, bàyyeegoo ñu taxawal. Yow Omar réew, mën naa la laaj benn affaire.
Waaw.
Omar réew, yow lan moo tax nga ñàkk xam sa bopp? Lan moo tax yow nga mën a xase?
Moo tax Youssou Ndour bëgg ma.
Yow lan moo tax yow nga bon?
Youssou Ndour man la dégg VIP bi.
Waaye ban morceau moo la gën a neex nga may ñu ko tey?
Nee na Xam nga ban Youssou Ndour moo nekk. Mool bi dem na géej.
Ate way wayel waa way.
Ah, mool ba dem na géejoo.
Eh waay.
Eh, mool
ba dem na ate yéen.
Ah, mool ba dem na géejoo. Ay waay.
Mool ba dem na.
Eh, mool yi laa bëgg man. Seen langue dafa riis.
Te dafa nang.
Na sama fan si sax.
Te dafa nang.
Waaw.
Et le premier.
Waaw.
Youssou Ndour arena la jëm.
Ah.
Mais man pare naa.
Sama anniversaire.
Arena.
Ah.
Man pare naa.
Ah, arena. Yow pare nga. Arena. Yow pare nga. Arena. Ñun pare nañ.